Bu ma demee, su ma feebaree, barki Sëriñ Tuubaa, su ma taxawee ne man dama feebar, na ma Sénégal yëpp wooye Marima. Tapet yi, yambar yi dem pavillon spécial naan xaw ma dañoo.
Lii moom maa leen ko ñaan.
Yambar.
Ñu leen def campagne juge bi si kàttanu Yàlla mu sarax Doudou Coulibaly. Comme gars yi yëpp nee nañ maanaam wérut, nañ leen ñaan, nañ leen def ay vidéo ñu ñaanal ko. Waaw, comme ñun moom duñ ay kuluna, bokkuñoo ak waa kër Macky Sall yi, ñun dañoo am xol. Waaw, nañ ko libéré, jéggal ko te Yàlla tax, ndax kii kanamam gii, kanamam gu yërëm tëlu gii nii, boo ko gisee rek xam ne wérut. Muy jaay dëgër dëgëru fit nii ngeen di def saa yi, te ngeen a nekk nit, te ngeen a nekk nit. Instant bi Rebeuss Sénégal dafa tàng de, da ngeen a yor njaboot, yërëm leen seen njaboot, njaboot yi, yërëm leen seen njaboot yi. Ousmane Sonko mi ngeen di jàpp di saaga, di wax wax ju ñaaw, Yàlla defal na ko lim ko defal. Opposé leen, ngeen teg ko ci yar ak te teggin, bañ a saaga, bañ a sosal nit ñi. Mais juge bi moom maa ngi ñaan, comme mandat dépôt nañ ko, bis bu jàkkaarloo juge bi, maa ngi ñaan si kàttanu Yàlla, Yàlla na ko libéré mu delluwaat ci ay njabootam, ndax kanamam gu yërëmtalu gii moom, wax dëgg Yàlla, nañ ko jégal rek, wóor na Yàlla.
Salaamaaleykum. Waa ma ne kii nii xaw ma Duudu la tudd, xaw ma mooy garam kanam gu yàgg gi te froissé te nekk ci Aïssatou Juutal Fall. Aïssatou Juutal Fall moo nekk nii ca tribunal ba di wax naan waaw dafa feebar, dafa doomi xaj. Moom ma mu xamee ne dafa feebar, du toog këram, toog ci ay njabootam, dem faju. Léegi moom dafa feebar, nga jël ko teg ko sa télé googu, mu jàpp Ousmane Sonko, jàpp gouvernement bi, di duul ak tuñoom yi nga xam ne daa tux ba réer. Ah, yow ngay def ak sa kanam gi nga xam ne dangaa wax ba sa ngay mel ni mbaamu première communion. Léegi yow léegi ñu kii ko nga naan waaw dafa feebar, daf bàyyi leen télé Aïssatou Juutal Fall bi, ku fa dem dem kaso, da leen di sacrifice, da leen di sacrifice. Ku fa dem dana la wax loo xam ne dinañ la yóbbu, dinañ la porte plainte. Léegi da ngeen di bàyyi xanaa ku ñu porte plainte wala ku ñu yóbbu brigade cybercriminalité rek, après feebar fa la koy dale. Mais du ngeen di toog di wax, di duul, di wax ci nguur gi, di wax loolu lu ñu leen waxul. Kii nga xam ne dafa yàq àddunaam, mandi ba tux ba réer ba yaramam gi lakk nicotine, ah, yaramam bi yëpp nicotine la. Léegi moom mooy toog di wax ci ñi nga xam ne danoo baax, danoo seel, ñu jàpp ndeyam yóbbu ko, ngeen di toog naan dafa feebar ak dafa def li. Doo leen bàyyi ku ñu jàpp rek ngeen tudd na Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko lan mooy si yoonam? Da ngeen di def seen yéen dooma xaraam, ñu jàppale ngeen naan Ousmane Sonko la. Est-ce que Ousmane Sonko moo tax moo la ne ngeen wax dañu ñàpp seen ndey de doomu xaj? Bàyyi leen Ousmane Sonko fii, ku fi wax loo fi war tax dañ lay jàpp tega sa ndey. Salaamaaleykum. Waa ma ne barki Seydina Muhammad, Pa Moustapha Diakhaté mi dama koo yërëm, billaay wallaay taala dama koo yërëm. Paa bi joxe na rendez-vous, septembre la joxe rendez-vous, nee na day daana nguur gi, il faut que mu xeex ak moom. Waaye yéen, yow nga nekk ci nguur gi, ànd ak nguur gi, am doole, mënoo xeex ak nguur gi ba ñu jël la ñi sa ndey génne la nguur gi. Yaa ngi may dégg di la pamaj pamajee, du yóbbu prison, du jóg. Ay Moustapha Diakhaté, munoo xeex xale yu ndaw ya ca camp pénal, xaw ma camp pénal mooy prison ba, xale yu ndaw yi laan la e pa simeekul nga futti sa tubéy, ñu ne la mbub mi na deñ, nga dini mbub mi, ñu ne silib bi na deñ, ndaw silib bu forox, nga pare ñu ne la jonkanal, nga jonkan ndeyam sëq ak yoo xam nga li ciy génn ba pare dara pa siggal sëggal sëggal, nga sëgg sa tuun gi nga xam ne ay at la bloqué nii, tàppaloo ay xale yu ndaw ubbi loolu ko. Moustapha Diakhaté, ku mënta xeex ak ñooñu, nan ngay xeexalee ñii nekk ci nguur gi naan ku leen bàyyi ñu jug nekk, doo leen bàyyi ñu eggalee 5 ans yi? Moustapha Diakhaté, Yàlla nag am na ñu muy tooxal nag. Barke Seydina Muhammad, sama xol bi sedd guy, barke Alxuraanu karim, sama xol bi sedd guy, ndax tey Pa Moussa Diakhaté bi may seen mu nekk ci fitna, bu toogee ci télé waaw waaw, dama leen di génn fii, dama leen bàyyi ñu eggale nguur gi. Nga xam ne paa bi ndeysaan, ay waay, ka kay intéressé sax mooy doomu ndaga. Doomu ndaga, doomu ndaga nee na ko est-ce que dina la fekk si biti? Ay waay, Yàlla yaa mën a toroxal nit nag. Allahu akbar.
Waa bisimilahi, barka borom Tuuba. Ah, sang bi Sonko, dégg naa fan yi da ngaa takk Rita Ora. Barke sëñ Tuuba, sama xol seddugul. Balaa ma doon gën a kontaan nga jël yaa awa jéey ma nekkoon TFM mu mag ma nga dolli ko ci. Barke borom Tuuba, man jàpp naa ne lu nooy ci réew mi lu ne yaa ko war a jëriñoo. Man loolu laa gëm. Xale yi fi nooy yu ne yow yaa ko war a jëriñoo, parce que ba sonn jotee yaa sonn. Ñun man comme li maire daan def rek, bu ñu toggee ndawal ci kër gi, li ci gën a mool ñu seppi jox paa yi. Man jàpp naa ne lu mool ci dëkk bi, gone gu fi gën a mool yaa ko war a jëriñoo. Looluy dëgg. Man barke sëñ Tuubaa, Ñun lan lañ war a jiiñ Sonko loo xam tax ñu ko war a bàyyee? Man moo ma jaaxal. Yéen li ngeen di def nii, barke Sëñ Tuubaa, Sonko bu ma ko fekkoon ci 15 jigéen yu tëdd bu ne mu ciy def li mu ci war a def, boo paree tey laa ko gën a bëgg. Yéen da ngeen a dof. Sonko pas-pas la, uti leen leneen lu ngeen def. Lu ne jiiñ ngeen ko ay Rita Ora. Yéen yéen ko doon jiiñ Adji Sarr, te tey lañ ko gën a bëgg. Viol ba nga xamante ni si lu ne lañ ci daj, joxe ci suñuy carte, nga xam ne viol képp ngeen ko jiiñ, ngeen ñëw tey ji ñu wax takk na. Bu takkee kay suñu xol da ciy gën a neex. Ñun loolu lañ bëgg, muy takk ci gone yi yu xonq yi, yu xonq yu mool yi nekk Ndakaaru yëpp, Sonko ko war a jëriñoo, barke Sëñ Tuubaa.
Salaam gars yi, ziar naa leen. Mouhamadou Biteye, waaye yéen Biteye mii, man Biteye fan la jaar ba nekk journaliste? Loolu daf ma jaaxal trop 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 trop. Biteye fan la jaar bañ jox ko diplôme journaliste, naka yow mii journaliste nga? Non, kii xel zéro, xalaat tous. Kii bopp bi dara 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 nekkul ci. Théâtre doo nga ci ne, affaire théâtre mën nga ko moom, mais yow de dara xamoo ko. Yow man dama laa yërëm. Yow dafa mel ni beneen Sénégal nga nekk, dafa mel ni yow beneen Sénégal nga nekk. Wala da ñu bëgg yóbbu Sénégal 2000 wala Sénégal avant 2000, Sénégal 80 ba 90, Abdou Diouf. Mais Biteye, man yërëm naa la. Non ne Biteye, yow lan nga xam? Yow dara xamoo ko, dara dara xamoo ko. Man de journal nu mu tuddati, ki la jox na yow mi léegi di admet nga diplôme journaliste, nga ko war naa koo xam. Man kooku laay porte plainte. Kooku moom su ma ko xamoon dinaa ko porte plainte. Mais yow, ay borom Ndofane la ngeen mu ne kon borom Ndofane ndeysaan, ay waay, oh cey. Ah, Biteye, Biteye, yow de si ñi war a fay nga noppi si nga bokk. Yow dañ la war a fay chaque fin de mois pour nga bañ a wax, ndax dara xamoo ko, mënoo wax lu jëriñ askan wi, dara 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 xamoo ko, dara. Xanaa si waa kër Maam Samba Ndiaye nga bokk? Non, damay laajte de, question la, ndax si waa kër Maam Samba Ndiaye nga bokk wala? Yàlla Yàlla may la xolu.
Ma ne ko yow moom damaa yaakaar ne dangaa feebar te yëgoo sa feebar. Yow di wax waxu dof, ngay mel ni dof bu ñu peinture, xamoo fooy dal ci màggal gi, gàddu sa saag ba màggal gi tax nga dem ñibbi. Loolu nga nekk dof buñ peinture la. Ndax maa ngi la dégg nga naan buñ ma jàppee, waaw, buñ ma yóbbu fa jigéen ña ne, ndax man moom góor laa, nañ ma yóbbu fa ñoom Lat Diop nekk, fa ñoom Farba Ngom nekk. Waaw, dangaa nam Farba Ngom. Yow moom góor, xetu góor a lay dundal. Yow moom tàyyi nga sax toog fa jigéen ña di toog. Xetu góor ci boppam moom nga bëgg, waaye booy dee it te jigéen ña lañ lay mbank pour wax ja di feranku laaj. Kenn du la tott yóbbu ci ay góor, te jigéen ña fa ñu ne fa lañ lay bank. Du dangaa jël sa bopp rek def ko góor. Nga góor torop. Ma lii mbaa jàmm la, kii mbaa feebaru te taxaw di wax waxu dof. Tànk jigéen rusoo sax di wax loolu naan buñ ma jàppee, buñ ma yóbbu man fa jigéen, ndax man ku ma gis xam ne man góor laa, bu ma kenn yóbbu fa jigéen nga nekk, ndax Lat Diop nee nañ ma jàppal nañ la fi palaas, Farba Ngom ne ma yaa mën a cottu, ah yaa mën a sar. Farba Ngom moom Lat Diop ma woo, Lat Diop woowu la, Farba Ngom la woo. Nañ wax wax ci rek, Farba la woo, waxal ñu rek, wax ñun dofuñu bu ñu lëre. Yow maa ko dangaa feebar te tayoo ko de. Yow bay boo ñu faji la de, lii mbaa jàmm la.